Bokk na ci rus sa bopp, waaye dimbale sa bopp. Rus nag ba rus jeex, Allahu axaqu an yustaxya min. Mbokk, yow xale bu góor bi, yow bu jigéen, Yàlla gën a yey ñu rus ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa waar saxaaba yi benn bis, yaramam tàng jër, jógal ne saxaaba yi: istaxyu min Allahi xaqa alxayaa. Fa qaala alsaxaaba: ya rasul Allah, inna nastaxyi min Allah walhamdulillah. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa falyaxfaz alra'sa wa ma wacaa walbatna wa ma xawa walyadkur almawta walbila. Yonent bi ne saxaaba yi: rus leen Yàlla dëgg-dëggi rus, am leen kersa ci seen borom. Saxaaba yi ne ko: yonent bi, ñun dey rus nañu Yàlla. Yonent bi ne leen: ku rus Yàlla dëgg mooy koo xam ni day sàmm boppam ak la ca nekk. Dangay sàmm sa bopp, yow jeune bi. Sa bopp dafa am ñetti mbir yu ci nekk. Foo jëmee safara, ñoom ñooy sabab bi. Li ci jiitu mooy bët. Sa bët danga koy contrôler, danga koy sàmm. Li ci topp mooy làmmiñ. Ku dugg safara, làmmiñ la fa dugal. Waaye li ci topp mooy nopp. Fexeel ba li sa bopp yiir ci ay defkatu bàkkaar, nga rus ci Yàlla. Rusal Yàlla ci say bët, rusal Yàlla ci sa làmmiñ, rusal Yàlla ci say nopp. Mu ne: wal yaxfazil batna wa ma waa. Biir ak la mu taanu, nanga ko sàmm. Biir li mu taamu moom it, biir la ak fëy. Foofu it problème la bu rëy rëy. Kon yow ndaw li, yow miy dund sunna, yow mi bëgg jëm ci sa borom, qul inni zahibun ila rabbi sayahdin, danaa dem ci sama borom ngir mu jubal ma. Soo bëggee sa borom jubal la, dangay rus Yàlla taala wa tabaarak. Rus leen Yàlla ci bakkaar. Yow ndaw li, rusal Yàlla ci njaaloo, rusal Yàlla ci moy, rusal Yàlla ci ñaawteef, rusal Yàlla ci bàyyi liy merloo Yàlla nga daw ko. Soo buggee nekk xaritu Yàlla, soo buggee jege sa borom, soo buggee Yàlla gërëm la, rusal Yàlla ci li muy bañ. Lan moo tax ngay def li sa borom bañ? Ndax doo rus Yàlla? Yàlla mi nga xam ni moo la jox sa jëmm, ngay tilimal sa jëmm, di xasawal sa jëmm, di salteel sa jëmm ci njaaloo, ci njaaloo, di taqal sa bopp maniyu bu la lewut, di taqal sa bopp ñaq bu la lewut. Borom bi ne: wala taqrabu zina innahu kaana fahisha wa saa sabila. Waxuma sax ngeen njaaloo, waaye bu leen ko jege ndax lu bon la. Lan moo tax yow xale bu góor bi ngay taqal sa bopp ci deretu njaaloo? Lu tax ngay taqal sa bopp ci maniyum njaaloo? Yow xale bu jigéen bi, la même chose. Sa borom jox na la lépp loo soxla woon. Wa ataakum min kulli ma sa'altumu. Borom bi nee na jox naa leen lépp li ngeen ma laaj.
May naa leen ko. Doo rus Yàlla. Lu tax nga bàyyi ba guddi, waxtu wi jaamukatu Yàlla yi tànn di kàbbar, di julli ngir dawee ko safara, yow nga jëli jigéen ngir dawee ko safara, yow nga jëli jigéen ngir demee ko safara? Waliyaazu billah. Bàyyi ba digg guddi, ñii ñu ngi nelaw, ñii di naafila, ñii di jàng Alquran, ñii di jege seen Borom, nga waroon wax ni man dinaa ci bokk, waaye nga dem jëli jigéen, bàyyi ba guddi, làqatu yaak moom, que ça soit sa néeg wala ca hôtel ba wala feneen, di làqu bëtu nit ñi, ndax bu ñu la gisee mu nekk gàcce. Lan moo tax nga rus nit ñi te rusuloo sa Borom? Lan moo tax ngay làqu nit ñi te làquwoo sa Borom? Borom bi ne: yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min Allah. Bàyyi leen, ñu ngi làqatu nit ñi te mënuñ maa làqatu. Guddi gi kan moo ko moom? Sa Borom. Kan moo ko lëndëmal? Sa Borom. Nga foog ni sa Borom dafa lëndëmal guddi gi pour nga njaaloo. Nga foog ni sa Borom dafa lëndëmal guddi gi pour nga làqoog doomu jàmbur. Nga foog ni sa Borom dafa lëndëmal guddi gi pour nga làqoog jabaru jàmbur. Xanaa doo xalaat ni sa ndaw lii, xale bu ndaw nga, lu tax ngay sànk sa dund ci lu ko jarul? Lii ngay làqatu, sa Borom gis na la. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Alam ya'lam, xanaa xamoo, bi anna Allaha yara, Yàllaa ngi lay gis de. Làqatu nga waa koñ bi ndax ñu ngi nelaw, làqatu nga nit ñi. Jigéen ji sax mun nga ko muur mu sëgg rus, nga dugal sa biir néeg, mu ànd ak yow, sa Borom mer, Iblis di kontaan. Yow pare nga pour merloo sa Borom ngir bégloo seytaan, ñëw làqu ak jigéenu jàmbur ci sa biir néeg, ci sa kaw lal, ci waxtu jaamu Yàlla, nga ne fa di mooy Yàlla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Borom bi ne xanaa xamoo ni Yàlla mi ngi lay gis. Xay li gën a doy waar: kalla la in lam yantahi la nasfa'an bin naasiya. Yàlla nee na wallahi soo bàyyiwul li ngay def, dinaa jàpp sa càmbar ngay bopp diri la, nit ñi di ko xool bëccëg. Lu tax doo rus sa Borom? Nga foog ni kenn gisu la. Amul kenn kuy làqu di njaaloo lu dul gis nañ la. Xanaa kay nit ñi dañoo wax wala ñu bañ a wax, waaye gis nañ la de. Yàlla du ut lu amul seede. Amul, du ut lu amul seede. Kaay ma wax la ni bi ngay njaaloog sa doomu dëkkandoo, sa jabaru dëkkandoo, sa rakku dëkkandoo, pour yow kenn gisu ko. Ah kay, yow gis nga ko, yow ci sa bopp, yow mi koy def, moom it gis na ko. Xaw ma dégg ngeen wax ci wala déet. Ah, yow mi njaaloo, gis nga ni yaa ngi njaaloo te yaay seede sa bopp. Moom ndaw si nangu, gis na ni mi ngi njaaloog yow, yaay seede sa bopp. Ndax nangu nga ku njaaloo ak sa rakk bu jigéen? Wallahi tontu bi mooy déedéet. Ndax nangu nga ku njaaloo ak sa jabar? Wallahi tontu bi mooy déedéet. Ndax nangu nga ku ko def ak sa sœur? Tontu bi moom mooy déedéet. Gis nga say cër, waxuma la yow sa jëmm, lépp danañu seede ni dangaa njaaloo woon, danañ ko seede. Say bët ñooy taxaw yowmal qiyaam seede la ni Yàlla diw da doon njaaloo. Say nopp ne Yàlla diw da doon njaaloo. Say loxo ne Yàlla diw da doon njaaloo. Say tànk ne Yàlla diw da doon njaaloo. Sa cër bi nga doon njaaloo yi, sa sexe, boo dee góor, boo dee jigéen, dana wax. Wallahi ladi la ilaha gayru. Moo tax Borom bi wax lu am solo: yawma tashhadu alayhim alsinatahum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yamaluun. Yàlla nee na tey la ngeen defoon, seeni cër ñoo koy seede. Yawma tashhadu alayhim alsinatahum.
Sa làmmiñ mooy ne Yàlla, diw maa ko jëloon 1 heure du matin, 2 heures du matin, làqoog moom, dugg ak moom fenn, njaaloog moom. Sa làmmiñ a koy wax de. Wallahi, say loxo ñoo koy wax, say tànk ñoo koy wax, sa awra mooy wax, nga di ko dégg. Lan la ci li nga doon jëf? Xam nga ni li nga doon jëf du lu neex Borom bi taala wa tabaarak. Borom bi ne sa gémmiñ danañ ko tëj ba du wax. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Yàlla ne tey seen gémmiñ yi danañ ni cell, duñu wax, seeni loxo di wax, seeni tànk di wax, seeni cër di wax. Kon rusal Yàlla balaa ñii di la seede. Ki nga daw ba làqatu, da nga fàtte ni da nga am jabar. Ndax li ngay def, bëgg nga ku ko def ak sa jabar? Ndax bëgg nga ko? Bu la bakkan mën, bu la seytaane mën, bu la xarit yu bon mën, rusal Yàlla. Néeg bi nga doon taxaw di kabbar, di julli ay rakka, nga dugal ci doomu jàmbur boo takkul, te nga fa julli gee, di fa julli tisbaar, di fa julli tàkkusaan, léeg-léeg sax nga julli fa ay rakka ngir toroxlul Yàlla. Néeg boobu nga jël tey di fi dugal keneen ku la lewul. Xanaa doo xalaat? Xanaa doo rus? Ana sam xel? Li ngay def nii, lan la lay jëriñ? Wallahi dalay wàcc rek, te daraja boo naroon a am ci Yàlla danga koy perte. Njaaloo baaxul, gor du ko def, jullit du ko def, xale bu góor bu bëgg a conserver avenir am du ko def, ku bëgg teraangay ëllëg doo ko def. Moytu leen njaaloo, yal nañ ko Yàlla moytuloo. Yal nañu Yàlla may aaral ñu suñuy dënn, suñuy xel, suñuy xalaat ba duñu njaaloo. Allahumma tahhir qulubana wa hassin furujana. Yal na Yàlla laabal suñuy xol, laabal suñuy xel, laabal suñuy cër. Dara gënul yées njaalo. Su ñëwee yowmal qiyaam, bokk na ci ñi gën a torox ginnaaw ñi bokkaale mooy njaalookat yi. Ci fuur lañ leen di teg, di leen lakk comme ni ñuy lakkee jën. Boo demee ci tefesu géej gi, ni ñuy lakkee jën di ko jaay 100 francs, di la ci dugal ay équipement ak yooyu, noonu lañ lay lakkee. Nga taxaw ci fuur parce que yaa lakk lu sa bopp, yaa doon njaaloo. Mani yu bi duggoon sa yaram, te mani yu boobu daganut, ndax newuñ dagan na, mayuñ la ko, mani yu boobu parfois day génnaat, parce que dugal nga sa jëmm, taqal nga sa bopp ci lu bon a bon a bon, taqal nga sa bopp ci lu bon a bon a bon. Loolu xam nga foo koy génnee ji? Fuur yoo xam ni fuur yu yées la, tannuur la tudd. Fa la njaalookat yu góor yi jigéen ñi, ñoom rek la ñuy lakk, futti leen ba ñu set. Beneen bàkkaar bu nit def, booy lakk da ngay lakkaale yenn yére, donte yére yi dalay lakkaale. Njaaloo bu koy lakkee da ngay futteeku ba set, ndax jamono bi ngay njaaloo sa yére àndu ci de, yére bi nga sol àndu ci, mbaxana mi nga soloon àndu ci. Lu tax Borom bi ne wa libaasu taqwa zalika xayr? Yéreb ragal Yàlla soloo ko moo tax nga njaaloo. Kon danañu dindi yéreb ragal Yàlla ci yow, da ngay mujj nekk ku torox. Mbaam xuux moo lay tane sax wala golo. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ndaw ñi, conserver leen seen bopp, téye leen seen bopp. Jamono bi ñu toll nii, wér amatul de. Du ngeen xool rajo yeeg télé yi, li nit ñi di jaay ci ay aphrodisiaque, kenn xamul nu mu toll. Mooy jamono bu yàqu lañ toll. Soo bëggee conserver sa bopp, téyel sa bopp ba heure bu Yàlla dogalee nga mën a takk jabar. Kon yastafifi alladina laa yajiduuna nikaahan hatta yugniyahum Allahu min fadli. Yàlla nee na yéen ñi amul lu ngeen takkee, na ngeen jéem a fegu, ngeen fekk seen bopp. Kon nag Borom bi, bi mu ñu leeralee ci wàllu lekk ne ñu mën nañoo def mbooloo lekk, mën nañoo benn benn, ñaar yépp dagan na. Day dellu rek ci al urf wal aadaat, day dellu ci aaday dëkk bu nekk. Léegi nag mu ñëwaat ci tegginu nuyoo. Booy dugg ci kër gu kenn nekkul wala néeg bu kenn nekkul, Borom bi nee na fa iza daxaltum, su ngeen duggee kër ya wala néeg ya, nee fa sallimu, nuyu leen, ala anfusikum, seen bopp. Boo duggee ci néeg, sa néeg sa kenn dem ne assalaamu aleykum wa rahmatullah. Am na jinne yu fa nekk yu jullit, malaaka yi dañu lay fay. Su la neexee boo duggee seen nga ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin.
Nga dugg sa ne kenn new fa, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Am na ku ma ko ma sama soxna mu ne ma: Yow yëfu dof yi ngay def. Ma ne ko: Ci la yow ngay dugg di ne ma nuyoo. Ma ne ko: Yow mii, yow sa baay dof. Pour moom booy nuyoo nit dafa war a nekk. Ma ne ko: Déedéet, même boo duggee bu kenn newul nuyoo, yow da ngaa génn, am na ñu la fi wuutu, am na ñu fi nekk, am na ñu fi nekk, da ngay nuyoo. Mu ne moom xam ko woon. Kon loolu ku nekk ñun na nga ko xam. Te gis nga boo duggee sa néeg ne asalaamaaleykum, lu bon lu fi nekkoon day génn. Waaye léeg-léeg nga dégg xale bu nelaw ba jël te booy sama rek booy booy yu fekk moo dugal ci néeg bi ay bandi, bëgg a tëdd ak bandi, bandi yi agressé ko. Loolu rek moom mooy wax ji. Moo tax fa iza daxaltum buyutan, su ngeen duggee kër, ci kër yi, moo xam nit ne fa wala new fa, fa sallimu, nuyu leen, ala anfusikum, seen bopp, taxiyatan, nuyoo boo xam ne nag min indillah, nuyoo bu bàyyi ko ci Yàlla. Waaye ça va boy, nu mu demee naka affaire yi, mbaa mi ngi nice quoi, loolu du nuyoo de. Waaw, nuyoo bi Yàlla bëgg, taxiyatan min indillah, assalaamu aleykum, loolu mooy nuyoo bu bàyyi ko ci Yàlla. Moom la ñu Yàlla jox, nañu ko jël muy suñu nuyoo. Te gis nga nuyoo boobu, non seulement taxiyatan min indillah la, nuyoo la bu bàyyi koo ci Yàlla, waaye mubaarakatan, di bu ñu barkeel, tayyibatan, di bu teey lool. Borom bi ne kadalika, naka nii, yubayyinu llahu lakum, la Yàlla di biralee ñeel leen, al ayaati, aaya ya, laallakum, boo yéen, taaqiluun, ngeen ànd ak seen xel te am xalaat. Incha Allah darsi bii di ñëw biidnillah, dañu koy pause samedi prochain. Xam naa ragal naa du ma fekk, wala bu ma fekkee day xaw a jafe. Ñoo war a ubbi.